Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme niñ koy waxee chaque jour, moo gën fagu, moo gën faju. Voilà, fagaru moo gën faju. Ni fagaru mooy fegu, n'est-ce pas? Waaw, mooy loo prévenir.
Prévenir, waaw.
Voilà, mooy fegu. Comme ni ngeen xamee nag, chaque semaine danañ fi ñëw am feebar boo xamante ni danañ ko waxtaane ko ngir nit ñi gën ko mën a xam, pour mën ko gën a moytu, gën a mën a fagaru pour bañ leen dal. Loolu mooy objectif bi. Waaye nag, comme toujours, looy waxtaanee ci wàllum feebar dina fekk am na ñu dal ba pare tamit. Moo tax toujours professeur dina ñëw wax ñu ci ay solution pour ñi nga xam ni feebar bi am nañ ko. Professeur nag privilégié li nga xam ne mooy solution yoo xam ne solution yu naturel, yu bio, yoo xam ne ci wàllum gàncax lay jëm, ba pare jëm ci gàncax yoo xam ne fii ci Sénégal lay am day disponible. Loolu mooy li nga xamante ni mooy bitu émission bi. Ñu ngi si dalal nag, comme ni ngeen ko xamee, professeur Ousmane Ndiaye. Dootuñu leen ko présenté yaakaar naa, mais nag comme chaque vidéo rek peut-être mu am koo xam ne boobooy première vidéo, moo tax il faut ñu koy répéter, répétition pédagogie la. Professeur Ousmane Ndiaye nag, comme ni ngeen ko xamee, mooy borom Boga Bio, ma nga nekk fële ca Kër Massar, yor fa clinique boo xamante ni day faj ba pare faj mi di fajum cosaan te jëm ci wàllum gàncax ak ci yeneen domaine. Professeur nag, tey liñ bëgg a waxtaane mooy gémmiñ guy xeeñ, mooy xetu gémmiñ. Xam naa nag nga lee xam duñu xam nañu am na peut-être ay pàcc yu bari, mais après nga ñëw ci faram-fàcceel ñu ko. Lu jëm ci wàllum daal xet goo xam day génn ci gémmiñ, maanaam feebar boobu lan la exactement, pour nit ñi mën a fexe mu leen di bañ a dal. Su ko defee nag, ci deuxième partie bi incha Allah dinañ ñëw ci ñi ko am ba pare, yan nga leen di wax pour mu deñ ci it ci ñoom. Kon ñu bàyyi la nga présenté.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nga nuyoo.
Sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Delloo ziar.
Di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi suivre yëpp seen émission Sama Xalaat TV. Waaw, xam naa ñu jàllale quelques nuyoo rek bala ñuy dugg ci émission bi. Pape, am na ñoo xam ne vraiment ñu ngi may woo di rafetlu émission bi. Loolu moom sant sant Yàlla la daal.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, xam nga nit moom bu yëkkatee crédit am woo la, di la damay gis naa émission bi, rafetlu ko.
Dëgg la.
Loolu rek doy na satisfaction presque.
Dëgg la.
Am na ku ma woo dem ku sant si tamit, maa ngi koy ziar. Mi ngi naan ma su ma lay seetaan sax day mel ni damay wér te naanaguma garab moom. Wax dëgg.
Macha Allah.
Ma ne ko yéen a baax rek. Donc pour wàlla ni defe naa daal émission bi mi ngi ñëw ci objectif bi taxoon ñu taxawal ko.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Donc bu ko defee nag Pape, comme noonu ni nga waxee rek, tey dañuy ñëw ci feebar ba nga xamante ni bëri na, commencé naa bëri. Parce que ñi ma koy sollicité personnellement sax bëri na.
Dëgg la.
Muy li ñuy wax mauvaise haleine.
Mauvaise haleine.
Waaw, muy gémmiñ guy xeeñ. Am na ñoo xam ni seen gémmiñ fu ñu toll day xeeñ. Xeeñaay boobu nag mën na nekk ci biir gémmiñ gi comme mën na nekk ci biir biir bi.
Ci biir bi.
Waaw.
Maanaam mën nay nekk ci gémmiñ nit ki kese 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 lay jóge.
Kese, waaw.
Mën nay jóge tam ci biiru
biiru nit ki, waaw. Ñaari façon yëpp Dafa am, waaw.
gilli ci gémmiñ. Ok.
Léegi bu ko defee nag mauvaise haleine boobu mooy xet gu naqari rek, exemple.
Waaw, mooy xetu gémmiñ gu naqari.
Xetu gémmiñ, waaw. Léegi nag moom la ñuy wax mauvaise haleine, mais di ko wax halitose. Donc halitose boobu nag dafay am ay bactéries yoo xam ne parfois ñooy nekk, maanaam 70 % mën na ni ci gémmiñ gi lay nekk. Mu am ay bactéries yoo xam ni moo buñ nekkee ci biir làmmiñ yeeg yooyu dañuy dem ba def ce qu'on appelle la purification. Léegi nag bactéries yooyu bu fa demee nekk ci làmmiñ yooyu, ci gémmiñ gi, ñooy dem ba indi xetu gémmiñ googu.
Dañuy multiplier wu daal ba bari.
Multiplier wu ba pare, waaw. Léegi bu ko defee nag genre bactéries yooyu, buñ en général boo gisee, Pape, consultation, nit ki bi def consultation, parfois nga gis médecin bi naan la ŋaangal ak yooyu, di xool sa làmmiñ wala yu demee noonu, wala ñuy xool sa bët wala yu demee noonu.
Waaw.
Parce que ci santé, ci médecine, couleur dafa am solo. Couleur dafa am lu muy def ci doomu aadama. Parce que tey xam nga bët yu xonq wala bët yu jaune bokkut ak bët yu weex, donc am na ay signes. Saw bu xonq wala saw bu jaune wala yu demee noonu am na ay signes. Même ba ci yaram bi sax, yaram bi parfois boo xoolee di nga gis yooyu yëpp am ay signes la. Moo tax couleur dafa am sens ci la médecine. Léegi boo defee nag ci làmmiñ boobu, parfois bu amee ñi nga xam ne dafa am prolifération boobu, nga gis ni ci làmmiñ bi day am ay taches yu weex wala ay affaires yu weex ci kaw làmmiñ bi.
Kaw làmmiñ bi.
Waaw kay, waaw. Te làmmiñ bi normalement dafa war a rose. Parce que dañuy wax ni en santé la langue a une couleur rose, maanaam couleur bi, couleur langue normale. Làmmiñ quoi.
Dafa xonq daal.
Dafa, waaw.
Donc waaw, mais bu amee ay taches wala ay kii yu weex rek, il y a un problème. Donc loolu ci diagnostic bi la.
Présence bactérie yi lay feeñal quoi.
Lay feeñal. Donc bu ko defee nag, ñu wax ni 70 % ci mauvaise haleine en général ci gémmiñ gi lay génne. Donc li koy joxe nag bari na. Bokk na ci parfois bactéries yooyu ñu la wax. Mais bokk na ci parfois tamit ay di lekk yenn ñam yoo xamante ni tamit dañuy am odeur. Yooyu tamit mën na ci am problème. Donc bu ko defee yooyu tamit da koy indi. Donc am na ñoo xam tamit dañuy am ay sofe. Sofe da leen di yeb ci seen làmmiñ quoi. Yooyu da leen di yeb. Am na ñoo xam ne dañuy am taab, maanaam abcès dentaire. Yooyu ñooñu tamit en général mauvaise haleine leen di faral di yeb. Am ñoo xamante ni dañuy am les gémmiñ boo xam ne day faral di nàcc parfois. Waaw, seen signes yi quoi.
Waaw, buñ soccoo wala ñu brosu.
Soccoo wala ñu brosu.
C'est vrai, bu génnee
Waaw, da ngay gis ni dañu de deret, donte loolu ci genre xeeti siti la bokk, mais da ngay gis ni yooyu tamit mën na favoriser ce qu'on appelle la mauvaise haleine. Mën na koo indi quoi, mën na koo indi. Donc ça ne suñu nee favoriser nag, ça ne veut pas dire que ku am loolu rek da nga koy am.
Da nga waaw.
Mais yooyu mën na ko joxe Da koy yombal.
Da koy yombal.
Ma nga da koy yombal. Bu ko defee yooyu day am. Am na tamit parfois carie dentaire. La carie dentaire mooy ay bëñ yu bënn.
Waaw waaw
Parfois bëñ yi bu yàqoo noonu ba bënn, yenn bënn yi nga xam day ñuul ci biir. Yooyu nga xamante ni en général da nga war a seeti benn dentiste wala yu demee noonu. Genre maladie yooyu tamit mën na indi ce qu'on appelle les mauvaises haleines. Donc
Ah, bañ day bënn comme ay ñam dugg ci yeeg yooyu.
Ñam dugg ci, waa kay, gis nga ñam yi bu ci duggee nag.
Waaw, toog lu yàgg daal di
toog ci lu yàgg, brossé woo ko, yu demee noonu day Waaw kay, waaw, ñu noonu.
Lu yanu maanaa
Donc bu ko defee nag en général sax bactéries yi foofu la ñuy gën a mën a développer, mën a di yàgg fa, waaw, développer fa, yàgg fa, loger fa lu yàgg quoi. Suñ fa yàggee nag day transformé, mi ngi mel ni ñam bu yàgg. Gis nga boo ko ubbee ni muy xeeñee ak yu demee noonu. Donc bu ko defee yooyu yëpp day indi, day favoriser ce qu'on appelle les mauvaises haleines. Donc kon mauvaise haleine, 70 % yi moo ci gémmiñ gi lay nekk, ce qu'on appelle les mauvaises haleines bucco-dentaires. Donc foofu lay gën a féetewoo.
D'accord, waaw, loo xam daal ci gémmiñ gi lañu Xam naa bu dee lu ci ñu koo xam ne par exemple dal ci lekk la, ku lekk laaj wala mu lekk lekk boobu dafa xeeñ.
Ci gémmiñ gi lay nekk.
Boobu mauvaise haleine la bien sûr, parce que toogee ci nit ñi xetu li mu lekk dina xeeñ. Mais boobu du feebar quoi, loolu moom lekk gi rek la.
Waaw, loolu lekk Loolu lekk gi la.
Loolu moom, voilà, loolu lekk.
Waaw, mooy mauvaise haleine yi nga xam ne mooy moom la wax sax ci aliment bi. Mooy lu mel ni laaj ak soble parfois, yooyu boo ko lekkee. Parce que même ci addis sax dañ lay wax ni laaj li muy baax baax, dañ lay tere nga lekk ko dem jàkka ja wala nga lekk ko dem ci mbooloo.
Waaw waaw
Parce que xet boobu mën nay génn ci fekk
Waaw, mën na gêner ñi nga dendal.
Ñi nga dendal.
Loolu nag kon xam naa war nañ faa dégg tamit. Képp koo xam ne dafa am gémmiñ guy xeeñ te mu xam ne moo am na ko. Maanaam muy bañ a dem jàkka ja booba muy régler loolu.
Réglé loolu, waaw.
Ah, bu fekkee même logique bi la topp.
Mais effectivement, waaw, parce que
Comme ki ko amul laaj rek la lekk muy xeeñ.
Muy xeeñ.
Yorom salaa salaam ne mu bañ a dem di gêner nit ñi si jàkka ji. Ki am feebar bi tamit bañ a dem si jàkka ji di wax allahu akbar allahu akbar ci ñu mu dendal di def seen bakkan. Mu xaar faju ba wér.
Xam nga Pape, mauvaise haleine li ci at doy waar mooy feebar la boo xam ne sëy yi muy tas yàq bari na. C'est-à-dire li muy yàq bari na.
Waaw, bien sûr.
Bari na parce que xam nga dafa nekk feebar boo xam ni dafa complexe.
Complexe.
Complexe mooy C'est gênant ba pare ñaar moo ci am.
C'est gênant.
Am na ñoo xam dinañ ko am te duñ ko xam.
Waaw, c'est vrai.
Am ñoo xam dinañ ko am, dinañ ko xam.
Dinañ ko xam, waaw.
Parce que seen day for ëpp moom. Wala am ñoo xam ne nag duñ ko xam, mais ci nit ñi lañ koy xamee, maanaam ngay wax ak nit mu dummóoyu wala muy taf bakkanam wala demee noonu.
Waaw,
Ci ngay commencé xam ni yow sa gémmiñ dafa xeeñ. Mais c'est gênant.
Am na nu ko Wolof Njaay waxee kay. Nit ki dañ ne sa gémmiñ xeeñ na, sa doomu ndey moo la koy wax.
Foofu laa jëm si woon nag, exact.
Parce que ñëpp dañ la koy rus a wax. Léeg-léeg nit ñi dañ ko xam rus la ko wax.
Xam la ko wax, fa laa jëm si woon.
C'est vrai.
Mais bu ko defee nag moo tax mu nekk feebar bu complexe, nit ñi dañ koy xam mais dañ la koy rus a wax. Léegi nag boo gisee ñu naan la sa doomu ndey moo la koy wax, mooy dalay yab sa doomu ndey, dalay miin, dalay xam, moo lay wax ñu puusal fële ak sa gémmiñ bi xeeñ ak yu demee noonu. Donc bu ko defee nag c'est une maladie boo xam ne man cas yi ma ci am sax bëri na, Pape, parce que xaw ma lan moo tax nga tànn sujet bi, mais bëri na actuellement.
C'est vrai, c'est vrai.
na Bëri na.
Dafa am tax mu ñëw sama xel bi ma la koy laaj pour ñu waxtaane ko. Xam naa ab kilifa la sax nag, voilà, mais dañ doon liggéey entreprise bu ma doon liggéey la. Dañ doon liggéey ak entreprise su kilifa googu. Léegi dafa am un jour kilifa googu ñu ànd am fu ñu jëm, port lañ jëmoon boobu. Ab transitaire la quoi bu mag. Léegi bi ñu dugg otoom laa dugg, man ak moom ñu ànd. Jour dama daan yor moto, jour boobu yor ma moto, ñu ànd dugg si otoom. Ñu dugg ci dem, ñuy waxtaan ci biir. Mais bi ñuy waxtaan ma sentir ni moom dafa am odeur bi génn si gémmiñ. Waaw, Comprendre nga? Te comme li nga wax nii, xam naa ni peut-être moom xam ko.
Rendre ci compte.
Te mun ma kaa wax tamit parce que kilifa la tamit.
Doo doom bàjjanam quoi.
Duma doom bàjjanam. Wala loolu après moo tax mu ñëw sama xel. Ma ne xam naa loolu war nañ ci waxtaan quoi.
Ok. Waaw, léegi mu bu ko defee mu nekk feebar boo xamante ni noonu la demee, noonu la complexé, parce que ñu bëri duñ la ko wax. Te da ngay sooxaale ak moom. Léegi rek am na ñoo xam ne am nañ sensu xam ko. Wala am ku leen ko wax, peut-être ñoom peut-être dinañ mën a teel a faju ji. Mais am na ñoo xam ne amuñu sens boobu. Léegi bu ko defee nag Pape, kon wax nañ la ni côté boobu yëpp da koy joxe. Mais dafa am yeneen feebar yoo xam tamit mën na ko joxe, lu mel ne ay nga nit ki am ay sinusite. Ay sinusite yooyu bu yàggee tamit mën na dem ba indi feebar yooyu.
Mën na indi feebar.
Mën na indi xeetu gémmiñ bi xeet. Wala nit ki di am ak ay amygdale. Wala muy am ay angine. Angine di ko faral di dal. Wala sax muy nit koo xamante ne day dem ba li mu am ay problème bronchite.
Feebar la, feebar yoo xam daal diggante dënn ba fa lay nekk.
diggante dënn bi, waaw kay, Put bi fii lay nekk, côté yi. Donc ñi koy faral di am mën nañoo am sens en général am feebar boobu mu koy wax les mauvaises haleines.
Xam nga am na jour ma lay wax ci benn émission, ma naan la am na benn waaye ma dëkkaloon boo xam ne moom day soj fu mu toll.
Waaw kay.
Mais ba ma naan la soj bi da koo demal sax ba boo dee moom buy wax day am odeur. Parce que soj bi daa tëye wër.
Day téye
dafa soj ay at, soj bi ëpp na un an moom xam ne soj bi mënut a wér. Mais comme li nga wax nii, mën naa koo confirmer. Voilà, moom de problème boobu laa amoon te soj, xam naa ne soj am na relation sûrement comme li nga wax.
Effectivement, non, da ciy am, day am, day dem. Loolu la ñuy wax nag les pathologies yi nga xamante ni en général c'est gastrique aussi, nga xamante ni day dem ba ci ulcère bi.
Waaw.
Waaw, yooyu tamit.
Ulcère ci mbàq lay nekk.
Yoo xam ne ci mbàq yi lay nekk, yooyu nag moo gën a naqaree faj, Pape.
Parce que loolu gaz bi génn ci biir la.
Ci biir la, waaw. Léegi nag bu ko defee traitement yi foofu la ñu wutee, Pape. Parfois di nga gis nit ne dama am mauvaise haleine. Nga faj kenn ki jox ko benn garab wala ñaar mu wér. Mais nga gis koo xam ne moom mën nga faj lu yàgg te du wér. Wala muy jël garab bi sax mu mel ni luy yokk. Mais en général ñooñu, seen feebar dafa nekk ci biir mbàq yi.
Waaw, bien sûr.
Ci biir bi.
Su ko defee faj ko lay jafe quoi.
Waaw, bi nekk ci biir bi nag, faj ko day jafe.
Dëgg la.
Donc faj ko bu du yomb, parce que en général sax pour nga faj ko sax normalement, pour nga mun a am résultat, feebar bi ci biir bi ngay war a njëkk mën a nga mën njëkk a faj. Donc bu ko defee yooyu day am problème. Donc mooy les problèmes métabolisme rek. Donc ñi ko amee ñëpp daal parfois dañuy am problème mu mauvaise haleine. Donc gis nga kon ñaari facteurs yooyu mën nañ ko développer. Benn facteur bi nga xamante ni ci côté wu gémmiñ gi la, nga xamante ni moom parfois mën na xaw a neex a saafara. Ak beneen côté bi ngay wax ni c'est côté métabolisme bi mu nga xamante ni ci côté biir bi ak yu demee noonu.
Waaw.
Yooyu tamit mën na ko favoriser.
Waaw, parce que boo xoolee, xam nga nit buñ ngelawal, loolu mooy kii sens normal bi.
Normal bi, ok.
Sens normal bi gaz yi nekk ci biir bi war a génnee.
Génnee.
Mooy nit ki day ngelawal bu jaar suuf génn. Xam nga du am ñaari doom, mosuma gis moom xet bu neex, waaye rarement peut-être xëy na, waaye mais xet gu du neex. Léegi bu fekkee dafa def effet contraire, au lieu muy dem di génne ci suuf, mais lu nekk ci biir bàq bi di génnee ci kaw sous forme de odeur.
De odeur.
Du neex.
Du neex, effectivement.
Te loolu te comme daa mel ni loolu lay doon quoi.
Waaw, effectivement noonu lay demee. Donc ça sens contraire lay.
Waaw, voilà.
Effectivement. Donc bu ko defee gis nga kon Pape ni nga ko expliqué rek doy na, jarul jaaraat. Donc bu ko defee noonu lay demee, mooy gaz bi nga xamante ni dafa waroon a génn ci suuf mu génn ci kaw, ainsi de suite. Donc bu ko defee nag day am beneen problème. Donc bu ko defee yooyu bokk na ci yi nga xamante ni day joxe mauvaise haleine. Muy halitose boobu ñuy wax. Léegi am na yeneen facteurs yoo xamante ne aussi mën nañ ko jafewaat. Muy les médicaments, garab yi nit ñi di jël. Donc là aussi il faut ñu insister ci quoi.
Ay effets secondaires.
Ay effets secondaires yoo xam ne garab yi nit ki di ñëw mën na dem ba aboutir à ce qu'on appelle des mauvaises haleines. Moo tax gars yi dañooy yab rek di wax naan médecine traditionnelle day joxe nangam ak nangam, mais garabu tubaab yi seen effet secondaire Waaw, donc parce que wax nañ ne plus de 400 médicaments yoo xamante ni mën na indi mauvaise haleine.
dañ leen dul tudd rek. Te yëpp si garab yi garab yi moderne la.
Yu moderne la. Maanaam exemple wax nañ ne garabu tension, soo ko dee jël lu bari mën na dem ba indil la mauvaise haleine.
Waaw, parce que effet secondaire yi, xam nga gars yi dañ naan rek ñaare am na ay effet secondaire rek yam foofu.
Waaw, léegi Duñ ko détaillé.
mais li sëpp duñ ko détaillé.
Léegi nag garab yooyu nag moo, parce que am na document bu ma gis ñu ni plus de 400 comprimés. 400 garab mën nañu indi mauvaise haleine. Seen effet secondaire comme ñi amee tension, di jël garabu tension continuellement.
Ay lu yàgg quoi.
Lu yàgg mën na dem ba à un certain moment dañuy am xeetu, dañuy indi xeetu gémmiñ. Ñi nga xam ne dañuy jël garabu anti dépression, nga xam ne seen xel neexul, ñu jël yenn garab yi.
Waaw.
Su yàggee mën nañoo dem tamit bay am xeetu kii de nu mu tuddati, Feebaru kii bi.
Gémmiñ Xetu gémmiñ.
Gémmiñ yi xeeñ. Xetu gémmiñ. Ñi nga xam dañu am problème mu foie, wala ñu jël feebar bo wala garab goo xamante ne ci foie bi lay dox. Donc wala muy garab goo xamante ne ci kii bi lay dox, mu tudd ci dënn bi. Surtout les asthmatiques. garabu asthme Poumon yi.
Ci poumon yi quoi.
Les garabu asthme yi. Surtout boo ko jëlee à longue durée, day dem ba moom it mën na la indil mauvaise haleine. Donc gis nga, donc bëri na yooyu lañ ci cité rek, mais bëri na ci garabu tubaab yi yoo xamante ni seen effet secondaire, soo koy jël à longue durée. Longue durée nag mooy garab boo xam ne da ko jël Lu yàgg.
lu yàgg.
Parce que garab moom boo ko jëlee quelque temps bàyyi, mën na la bañ a def dara.
Traitement quoi, ñu koy jël sous forme de traitement.
Traitement. Waaw, donc mën nañu dem ba indil lay problème yooyu. Donc gis nga, day indi problème, complication yu bari quoi.
Kii nag, cigarette nag, parce que tuxkat yi ñaare Dama gis ni ñaare bu ñu la jegee rek, bu ñu waxee.
Waaw, cigarette aussi. Cigarette ak alcool yëpp.
À part xeetu cigarette bi sax quoi, mais en général day def mel def leen di jox gémmiñ gu naqari quoi.
Bu naqari, waaw. Bu cigarette bëgg dama ko sote, bëggoon naa ko wax, cigarette ak alcool, muy sàngara, yëpp day indi mauvaise haleine.
Nuru na ko trop quoi.
Waaw.
Parce que tuxkat yi dëgg dëgg dëgg, même bu ñu xeeñul cigarette, dafa am odeur dafa mel bu mu leen di jox.
Effectivement.
Loolu man remarque bu ma def la personnellement.
Effectivement, waaw, même waaw, non, dañuy am xet bu naqari sax. Donc loolu tamit bokk na ci yi nga xamante ni day indi mauvaise haleine quoi. Ak parfois, Pape, am na ñoo xamante ni seen gémmiñ gi day wow.
D'accord.
On appelle la bouche sèche. Nga xam ne gémmiñ gi day wow lu ci ba bari wu ñu tiflit quoi.
Waaw.
Tiflit bi boobu, xam nga, am na lu muy joué ci doomu aadama, mais bu fekkee nag am na ñoo xam ne amuñu tiflit bu bari, gémmiñ gi day wow.
Waaw, loolu baaxul.
Mën nañoo dem ba am mauvaise haleine boobu. Donc ñooñu tamit dañ ci am.
Kii nag moom tamit, est-ce que question la quoi, noppi lu yàgg.
Noppi lu yàgg comme?
Waaw, du nekk xetu gémmiñ peut-être du nekk feebar, mais nit bu no, parce que boo xoolee nit ñi bu ñu wooree, xam ne li ñuy lekk ak li ñuy wax day néew, seen gémmiñ yi day soppeeku. Xam nga loolu nag du feebar. Mais dafa am relation ak koor gi.
Ki koor.
Koor gi.
Waaw, loolu ni ñu la ko mën a expliquer mooy manque d'oxygène. C'est-à-dire air bi gémmiñ gi waroon di am. Parce que xam nga tamit, Pape, bu ñu scientifiquement, soo doon démontrer kii nu mu tuddati, mauvaise haleine, fa ñaar rek lay génnee. Soit nit ki wax, air bi génn, wala mu noyyi, expiration bi. Foofu lay xet gi di génne. Mais ki li nga wax tamit, ki nga xamante ni dafa nopp lu bari, boo seetloo mi ngi mel ni tey néeg bu ñu tëj lu yàgg. Néeg nga tëj ko lu yàgg. Période tàngaay, gis nga boo ubbee ni muy tàngee.
Waaw.
Chaleur boobu.
Chaleur bu fay dégager.
Bi muy dégager.
Waaw.
Noonu lay mel.
Bien sûr.
Léegi nag ki toog waxul tamit, nopp lu yàgg, chaleur boobu, c'est-à-dire dafa waroon a génn. Daf koy téye. Loolu tamit day c'est logique, noonu lay.
Waaw, parce que loolu seetlu naa ko.
Effectivement.
Loolu ma seetlu quoi, voilà. Ci koor daal lay ëpp luñ koy remarqué nag quoi, koor.
Waaw, koor gi gars yi di baa ñu jógee ni duñu wax.
Non, koor xam boo xoolee sax ñi naan nu mu tudd si am na dama koy dégg ñu ko wax si koor gi, si waaraatekat yi dañ koy wax. Naan ku woor ba ngoon gémmiñam xet googu bu xet gu naqari moom moo gënal Yàlla parfum misk.
Misk,
parce que xet gu naqari gi ci jaamu Yàlla la ko Xam dañ koy wax.
jaamu Yàlla la bokk, waaw. Waaw, am na njóobeen yoo xam ne bu ñu waree wooree, Pape, duñu wax, duñu wax, duñu ree.
Waaw, loolu la quoi, loolu problème bi. Loolu moo tax, mais xam naa daal lu si mënti am, xam naa képp ku ko am war nga ci jël ay mesures, parce que li si ëpp nit ki du ko xam, loolu moo si garaaw. Bu doon sax képp ko si kenn ku gémmiñam di xeeñ rek dina ko xam, jël ci ay mesures, day baax.
Effectivement.
Mais li ci ëpp nit ki du ko xeeñ.
Du ko xeeñ, waaw.
Xam nga lim jege, waaw, loolu lu ko waral sax, loolu question bi ci posé la ko.
Non, allez-y, demal ba pare, demal ba pare rek.
Non, kaay ñu question bi, loolu la mooy def loolu quoi, nit ki en général moom xetu gémmiñam du ko xeeñ. Loolu la moo koy war a
Waaw, xam nga parfois li ñu naan, c'est que boo xoolee ci àddina, dans la vie en général, lu la jege rek. Lu la jege. Lu la jege rek, doo gis valeur am. Exemple, lu la jege.
Dëgg la.
Nu ma la ko xamul, nu ma la ko mën a expliquer.
Maam da par exemple comme ko dafay mel ni bët ak yéen rek daal.
Waaw kay, waaw.
Waaw, lu la jege doo ko gis.
Doo ko gis.
Doo ko gis.
Doo ko gis. Léegi nag kam sori moo koy gis. Léegi nag bu ko defee yow, bu fekkee xeetu gémmiñ la en général, xam nga en général moom bu génnee, ki ngay waxal soo jàkkaarloo ak moom, moom li parole bi ngay wax wala li ngay wax, xet gi day génn dem.
Waaw.
De retourner. Maanaam bu fekkoon day retourner ci sens contraire. Maanaam direction bi la quoi. Maanaam li ngay wax Day dem ci jàkkaarloo ki ngay waxal.
Waaw.
Léegi moo tax nag.
Day romb bakkan bi.
Waa kay, dem, waaw.
Ngelaw bi génn gémmiñ.
Gémmiñ gi day def nii.
Du génn gémmiñ dugg bakkan, mais day génn romb bakkan dem yoonam.
Waa kay di def nii waa kay waa kay Day def nii génn tout droit.
Waaw.
Donc noonu lay def.
Je comprends.
Moo tax kooku lay gën a kii. Mais nag en général am na ñoo xam ne noonu dañuy dem ba sentir ko ñoom it, parce que seen forte odeur lañu am.
Dëgg la. Waaw waaw waaw.
Loolu moom bu fekkee dem nga ba mu jéggi dayoo nag, yow sax da nga koy sentir sa biir.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ko defee nag ñooñu moom dañ koy xam carrément ni am nañ mauvaise
Dañ koy xam, dëgg la, parce que day fort quoi.
Day fort.
Nga xam ni dina xeeñ keneen, mais dina leen xeeñ.
Dina la xeeñ.
Waaw, loolu tamit c'est vrai.
Parce que tamit boo demoon ci dentiste yi, am na test bu ñu lay defal boo xam ne ñoom en fonction de 1 mètre ba 10 centimètres, ainsi 20 centimètres, 30 centimètres, dinañ xool degré halitose bi fan la toll quoi. Saa boo waxee ñu mesurer ko quoi, ainsi de suite, ba xam fan la toll. Bu ko defee noonu lay demee. Donc daal c'est une maladie boo xamante ni c'est gênant nag surtout.
Waaw, c'est vrai.
Parce que li ma war a di wax rek, tas na, yàq na sëy yu bari de. Parce que Dañuy xeeb feebar, mais jàngoro kenn du ko xeeb.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai. Dëgg la.
Waaw, parce que day tuuti ba nga xamante ni da nga am ñoo xam ne sax dañuy jàpp ne du feebar.
Waaw, dañ koy ñàkkal fayda.
Waaw, léegi nag bu fekkee surtout jigéen wala yu demee noonu, ak jamono ji ñu toll, mën na dem ba nga xamante ni man gis naa ci ñoo xam ne buñ lay soli, buñ lay wax dañuy jooy sax, parce que dañuy dem ba ni ñuy waroon a sëxee ak seen jëkkër, dañuy gis ni seen jëkkër da leen xaw a abandonné bu ñu amee xet boobu lay demee noonu. Am ñoo xam da leen di yàqal seen àddina.
Mun na créer leneen.
Mën na créer leneen.
Fekk na lañ ko teg du loolu.
Du loolu.
Du loolu tey sax.
Effectivement. Te et puis tamit yow bu tamit Pape, xam nga problème tamit boo nekkee responsable, exemple nga nekk directeur de société, wala foo xamante ni yow yaa gérer société bi, wala nga nekk un responsable daal. Pour Nekk kilifa daal ci benn bërëb, war a wax ak nit ñi, di def ay réunion, ba pare sa Waaw, ba pare sa gémmiñ xëy tamit c'est gênant.
Waaw, nekk kilifa rek. di sëgg di leen di yooyu quoi. Te duñ la ko mën a wax.
Te duñ la ko mën a wax. Waaw, wala bu yow nga xam ko te faju jiwoo tamit, nga da ngay am complexe boo waroon a woote réunion doo woote. Parce que yow loolu ngay Waaw, doo ñemee jege.
Doo ñemee jege nit ñi di wax ak ñoom. Xam nga ko.
Waaw kay, léegi
su dee xamoo ko nag ngay ñëw nit ñi di wax ak ñoom di leen gêner te duñ la mën a wax.
Waaw kay, donc bu ko defee tamit mën na dem ba handicapé entreprise bi nga diriger. Xam nga yaa ngi comprendre wala Xam nga li ma wax.
Si. Te ab détail la.
Détail yu ndaw la. Xam nga tey ki ko am xam ko, exemple nekk kilifa, war a woote réunion, parfois saa bi woote réunion psychologiquement day dem xelam.
Waaw.
Donc am na réunion yoo xam ne sax mën na ko sët, boo ko waxee réunion mu la non garaaw, nañ ko bàyyi ba beneen yoon quoi. Fekk moom day bañ a déranger nit ñi. Or que nag le fait que dafa réunion ak say kii, yaa ngi handicapé.
Lu handicapé liggéey bi la.
Bu yàggee ñaari yoon, ñetti yoon rek, société bi mën nay wàññeeku. Fekk yooyu moo tax ay détail la, waaw.
ay détail la nga Muy accumulé wu di accumulé wu ba yàq.
Ba yàq liggéey lu bari. C'est que moo tax tubaab foofu la ñu rey Pape, tubaab du xeeb dara.
Waaw, ñu
xeeb dara. Te ñun aussi dañu am complexe benn muy ñun dañuy nëbb feebar, Pape.
Waaw, loolu day am tamit.
Ñun africain moom, Sénégalais
nit ñi dañuy mel ni rek dañoo war a wér par la
Waaw kay, waaw, dañoo rus a am feebar. Parce que da ngay nekk ak nit feebar te kenn du ko xam ci kër gi wala bu kenn xam.
Di koy nëbb, di ko nëbb ba xëy tëdd ba Yëg ko, ñu dem xool ko, ñu ne kii feebar sàngam yàgg na ci moom.
xëy tëdd ba daanu. Gaa gañe na ko.
Ñu ne ah, kenn mosu koo yëg de, kon da ko doon nëbb.
C'est vrai. Non, parce que surtout jigéen ñi, ku feebar doo bëgg sa jëkkee xam ko wala say goro.
Hôpital sax bu ñu fay nit ñi dem dañuy làqatu, duñ bëgg ku leen xam gis leen.
Waaw, te pourtant mag ñi dañuy wax ni feebar dañ koy siiwal.
Waaw, bien sûr.
Feebar dañ koy siiwal.
Du gàcce quoi.
Boo ko siiwalee du ñàkk ko mën a faj.
Waaw.
Xam nga tey mën ngaa toog ak diw ni ko man de dama am feebar nangam, mu ne man nag diwa ma fajoon. Nga dem fa mu faj.
Voilà.
Moo tax mag ñi daan wax ni feebar dañ koy siiwal. Waaye boo ko nëbbee nag Kenn du ko xam, doo Waaw.
kenn du ko xam, c'est vrai. Te du gàcce. Feebar faju kala, c'est naturel quoi.
Moom nit ñëpp ñoom feebar ak deew ak yëpp moom du gàcce.
Non, vraiment.
Waaw, Yàllaa koy tegee, da ngay xam ni yow la ko Yàlla teg.
Bien sûr.
Boo fajoo wér. Yomee jeex na.
Dëgg la.
Waaw, du gàcce quoi.
Dëgg la.
Incha
Xam naa professeur, waaw, loolu kon xam naa comme léegi nag leer na.
Waaw.
Voilà, leer na. Xam naa li jëm ci mauvaise haleine, muy xeetu gémmiñ bu naqari, xam naa léegi leer nit ñi comprendre nañ la, xam nañ tam ni feebar la, xam ne exact lan la. Xam naa nag soo ñu mënoon sànni ci prévention. Après balaa ñuy ñëw ci beneen partie bi.
Beneen partie bi.
Waaw, prévention daal. Waaw, koo xam ne daal amoo ko te buggoo koo am, ban comportement nga war a amee?
Waaw, li ñuy njëkk a wax rek ci prévention bi, xam naa dinañ ko cité waat sax ci solution yi, bu ñëw ci solution yi. C'est-à-dire moom li ci ëpp mooy entretenir sa biir, sa alimentation déjà. Parce que wax nañ leen ñaari xeet la. Benn bi ci biir bi lay jóge, beneen bi ci gémmiñ gi lay jóge. Léegi bi ci biir bi moom da ngay fexe ba certaines maladies yi au moins boo ko amee nga traité ko balaa indi complication.
Ah, bañ a jur loolu.
Mu bañ a jur loolu. Donc boo amee yenn feebar yi nga traité ko balaa jur loolu. Yeneen kii yi, bu dee ci gémmiñ gi tamit, prévention bi nga mën a am mooy bu jëmee ci solution yi rek, mooy brosse say dents ak yu demee noonu. Ba nga xamante ni soo lekkee ba pare di soccoog di kii, nga xamante ni yenn aliments yi, bactéries du mën a Tag ci làmmiñ wi ba di fa jur, di multiplier wu. Donc yooyu tamit, maanaam genre yooyu daal mooy gën a nekk prévention. Xam naa bu ñu demee ci solution yi nag, dañ ko gën a détaillé quoi.
Waaw, incha Allah rabbi, incha Allah. Kon leer na. Kon xam naa ñu yemale ko foofu rek, bu fekkee am na loo bëgg a tëjee première partie bi.
Ñu waaw Pape, xanaa di nuyu rek, di santaat mbokk yi auditeurs yi nga xamante ni ñu ngi suivre yëpp, di rafetlu ñoom it ni ñuy rafetloo émission bi ñoom. Ñu ne ñu koy rafetloo seeni woote yi ñuy woote. Di leen wax ne rek toujours objectif bi lii la rek. Fexe ba luñ fi wax, nit ñi xam ko, mu leer ci bopp nit ñi. Liñ fi xam ñu joxe ko, luñ xamul it ñu xam ne xamuñu ko rek, parce que tamit nit mënta xam lépp. Mais daal am nañ yéene liñ xam moom ñu partagé ko, parce que tamit savoir moom partagé lay laaj.
Waaw, dëgg la.
Waaw, partagé lay laaj. Donc bu ko defee nag ñu ànd ak yéen rek, lu ñu xam ñu partagé ko rek Yàlla.
Savoir partager lay laaj. Il faut savoir partager.
Partager, waaw kay. Savoir garder amul sens. Mag ñi dañ ko daan tëgg, daañu daan wax ne xam-xamle moo gën xam-xamle.
Waaw, dëgg la. Dëgg la de.
Waaw, xam-xamle. Ki nga xamal mën na dem ba jariñ ñeneen.
Waaw, bien sûr.
Mais boo xamlewul, da ngay dee yóbbaale xam-xam bi. Pape, li may wax ni, li tax ma ci sawar émission yi, daf ma dal. Sama maam dafa amoon xam-xam ci wàllu ñaan ak faj, Yàlla da ko may ci baatin.
Macha Allah.
Mais man dama ko yàgg a topp, mais boobu xale laa. Ñun moom joxuñu ci bagage yi.
Waaw sax.
Waaw, léegi nag lam xamoon yëpp dee na yóbbaale ko ci suñu famille. Mais tamit ñam jàngaloon tey, ñam jàngaloon, ma gis naa ci koo xam ne nee na, su ma waxoon turam ñëpp ko xam, ay ministre ak gouverneur rek ñoo koy recevoir ak ay président yu kenn xamul. Nee na téere bi gën a ndaw bu muy bindal doomu aadama 5 millions la. C'est-à-dire bu amul 5 millions du la ñaanal.
Du la ñaanal.
Waaw.
Te ko kon VIP la.
VIP la, mi ngi noonu, 5 millions téere gën a ndaw te sa maam ko jàngal. Mais pour wan la ni partagé boobu mu ko defoon baax na ci côté boobu.
Waaw, au moins boo fi mu ne nii boo ko soxlawaatee, boo demee ci kooku, ah, bu nekkul ku nay.
Waaw kay.
Dina ko mën a delloowaat.
Waaw.
Waaw, parce que delloo la da mbatt ca ndaa la.
Waaw kay, mi ngi noonu, gis nga. Mais boo ko gardé tamit, da ngay xëy dee bàyyi ko fi rek.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ko defee nag, loolu moo tax ñu gën a sawar ci partage bi.
Ak loo fi xam tam judduwaale woo ko.
Waaw.
Da ngaa ñëw ñu di ko jàng, di gëstu, ñu yegg sa ba xam.
ñu Ba xam, waaw.
Kon boo ko téyee nay ko deewaale ko tamit, Yàlla mën na koo rocc ci yow, dem xamal ko ñeneen ñu dund te doo ci am benn tuyaaba.
Effectivement.
Loolu nga xamal ko ñeneen mu continuer fi des.
Continuer.
Boo demee tam xam-xam bi des fi, nga am ci ay tuyaaba. Nit ñi di ko jëriñoo te fekk yaa ngi barzak, tuyaaba yi di la fa fekk. Loolu tam baax na de.
Baax na, waaw, effectivement.
Xel la de.
Jërëjëf.
Macha Allah, kon am na solo professeur, kon ñu ngi lay remercier.
Merci, jërëjëf.
Waxtaan bi am na solo, yaakaar naa bi ñu fi jógee kenn ku nekk di nga gën a di lijjanti sa mbiru gémmiñ. Kenn ku si nekk ngay jël sa loxo di ko teg sa kanamu gémmiñ, génnee air. Dina am bu dalee si loxo bi day am retour.
Retour.
Di nga ko mën a noyyi. Dina la dimbali ngay mën a xam ba xam sa gémmiñ xet Normal na wala normal.
xeeñ na.
Bu normal nga jël ci ay mesures.
Ok.
Voilà, noonu moo gën a wóor. Kon ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Pape, jërëjëf.
Ñu ngi leen di ziar, di leen jox rendez-vous ba vidéo bi ñëw incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Comment ça va?